Mbokki internet yi ñuy suivre fii ci NGTV Sénégal, dal leen ak jàmm. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, rafetlu ànd beeg ñun. Xibaare li ci gën a fës: benn waay bu murtad génn topp ci lislaam mooy yëkkati kàddu yu ñaaw jëmale ko ci ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam, suñu yonente bu tedd boobu. Waa ji nag mi ngi fekk baax ca Ndulumaa ji ca diwaanu Matam. Ginnaaw bu mu yëkkatee kàddu yu ñaaw yooyu nag, kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ca gox ba amal nañ rassemblement di sàkku ci yoon mu def liggéeyam ci waajooyu noonu. Sëriñ Muntaxa Mbàkke nag, xalifa général de Mouride, bi mu yëgee loolu yónnee na fa ndaw muy Sëriñ Bass Mbàkke. Ñi ngi leen ko doon wax ci suba, muy lu soxal député bi di Cheikh Abdou Mbàkke Bara Dolly. Moom nag, ginnaaw bu mu nekkee woon ci garde à vue ni ki dem ba léegi nag, mujjee nañ ko jàllale, mu nar a fanaane guddeem gu njëkk ni ki tey ji ca kaso ba. Ay avocat nag ni ñoom loolu lu leen jaaxal la lool, ndax lii nekkul flagrant délit, ca moom mii di Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly député la, kon nag warul mën a gaawe nii. Waa PDS yi nga xam ne ñoom ñoo ko tabb nag ca diwaanu Mbacke, ca département ba, soxal élection yi di ñëw le 31 juillet bi, ni ñoom lii daal lenn luñ ciy jégglu amu ci, ndax lii waxu politicien kese la. Abbé yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ñoom nee nañ am nañu tiit lool ak jaaxle lool ci kàddu yu ñaaw yi jóge ci politicien di ñaawlu nag lépp luy mën a tax ak ngóor jigéen dagan fii ci Sénégal le. Ñoom abbé yi nee na ñu ngi koy ñaawlu.